Pencoo gi tey dina waxtaane ñaari ponk: wàllug inondation ak matuwaay ci kilifa yi jël ak nees mën a dem ba def ba demee ak moom, incha Allah, ba nawet bi dund dund la woon, rawatina Ndakaaru ak la ko wër di banlieue ak gox yeneen i Sénégal naam. Waaye it wàllu wér-gu-yaram ak waa LISCA. LISCA mooy kuréel gi taxaw ràññiku lool ci xeex bi ak it jàppale gu gunge ci ñi amee jàngoroy cancer ak nees mën a def ba yëf yi jàppandal ci ñoom. Ñu ànd ak gouverneur bu Ndakaaru, monsieur le gouverneur Alhassane Sall, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu sa teewaay.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, El Hadj Assane, di nuyu seen auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Di am mbégte bokk ci émission bi.
Merci, monsieur le gouverneur. Yow, nguuru Sénégal, kilifa yi Ndakaaru, fan yi ci liggéey bi ñeel wàllu kar ak waame ngir nawet bay ñëw, ndax ni nu ko waxee lañ fi dundoon, rawatina Kër Massar ak gox yeneen ci banlieue Ndakaaru. D'abord, jumtukaay yi ci gàttal, naka la tëddee, matuwaay yi ngeen jël?
Waaw, ren nag, El Hadj Assane, jël nañ matuwaay yu am solo. Bu ci njëkk mooy bi nga xam ne sax président de la République moo ko jëlal boppam. Mooy li mu liggéey Kër Massar, maanaam canalisation bi nga xam ne ñu ngi koy defar Kër Massar ak bassin yi nga xam ne ñu ngi fay def ba fi nga xam ne daaw amoon inondation yu métti ya, muy booru unité 3, Alaaji Paate jëm ba Camibas. Bu sooba Yàlla, ren am nañu yaakaar bu baax ni su travaux yi pare, la fa amoon daaw dootu fa amati.
Incha Allah.
Beneen mbir bi nag mooy service état yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom, muy ONAS, muy APIX, muy ADM, muy Promovilles, muy AGEROUTE. Ku ci nekk ci ñoom am na travaux yi nga xam ne engagé na ko ci région Dakar, pour ñii ci wàllu yoon la, ñii ci wàllu station de pompage, ñi ci des ci yeneen i fànn. Li ci mel ni tracé TER bi, tracé BRT bi ak waa CETUD. Def fa ay jumtuwaay yu am solo yu nga xam ni incha Allah travaux yi dina déroulé wu ca du am jafe-jafe ci wàllu inondation bu soobee Yàlla.
Waaw, justement, tiitaange gi moo doon nawet bi ñëwaat ba pare fekk fi kàmb yu rëy yooyee nga xamante ni ni nga ko waxee mu ngi ci tracé BRT ak yeneen, nees mën a def ba ngeen am yeneen yoon ngir ndox yi fii léegi liggéey yëpp yemb.
Waaw, déjà fépp fu nga xam ne am na ay travaux moom, bu soobee Yàlla am nañ fa ay plan de circulation yi nga xam ne def nañ ko fa, ba nit ñi duñu am jafe-jafe pour circuler. Deuxième chose mooy, boo jëlee yoonu BRT bi, effectivement travaux yi moom mënul pare fii ak nawet bi di tàmbali. Mais am nañu un dispositif palliatif bu nga xam ni bu robuste, bu am solo, boo xam ni mettre nañ ko en place ba di pomper ndox bi di ko sànni. Ndax bi ñu xoolee yoonu BRT bi, am na ci juróom point yu nga xam ni si ñu ko jàppale ay points critiques la. Foofa il faut ñu yokk fa jumtuwaay yooyu yëpp, identifié nañ ko ba incha Allah am na lu nga xam ne dinañ ko fa teg lu nga xam ne du indi jafe-jafe ci circulation bi. Beneen mbir bi mooy yoonu TER bi. Xam nga TER bi, ñu ngi koy tàmbali xaw na yàgg, mais dafa am ay mesures d'accompagnement yu mu àndal. Mais ren ji mesures yi dañ ko yokk, ndax fépp fu nga xam ni TER bi jaar na fa ca mu war a am jafe-jafe, ñi ñuy wax ay points de rejet, APIX daf ko identifier. Point de rejet bu nekk def na fa dispositif bu war a bu muy liggéey ak waa ONAS, buy wan buy di tax aussi foofa ña ko wër, kër ya ko wër, gox ya ko wër, inondation du fa am. Beneen bi nag mooy AGEROUTE. Xam nga AGEROUTE moom moo yor mbir tali yi, mais dañuy gas, dañuy baare yoon, dañuy kii ci liggéey bi. Waaye yooyu yëpp tam maîtriser nañ ko fi mu toll nii, ba nga xam ni yii liggéey dina noppi, yi nga xam ni noppeegul également dinañu am ay dispositif de pompage. Bi ci des nag, xam naa ne sax moo tax ngay wax ni mooy peut-être yoonu Bourguiba bi. Foofu nga xam ni gas nañ ko ci wàllu autopont yi. Ca liggéey ba mujjul ki mujjul mujj ñu ko dañ ko mujj a bàyyi sax daanaka. Démb it sant nañu vraiment AGEROUTE ñu jël seen disposition ba pax yooyu yëpp nañ ko sëkk balaa nawet bi di tàmbali, incha Allah.
Très bien, mais matuwaay yi mooy travaux yi ci wàllu waame gi moom, inondation yi moom, am nañu mënees na am yaakaar ñu livraison, délai livraison ñu respecté ko balaa nawet bi, incha Allah.
Waaw, incha Allah, loolu moom vraiment am nañ ci yaakaar bu baax. Ndax tey jii boo demee sax côté Guédiawaye, la fa Promovilles doon liggéey ci wàllu station de pompage, loolu yemb na. Li nga xam ni tam liggéey la bu ONAS di def, muy wàllu curage ak wàllu entretien ci station de pompage yi, waxuñu ni jeex na, waaye dana tàmbali ci délai yu gaaw. Ca balaa juillet incha Allah jox nañu assurance ni lépp dina yemb, ndax moyens yi koy def taxaw na. Marché yi lancé nañ ko. Ca ñi ngi ci procédure bi nga xam ni buñ ca tolloo daanaka lépp dina sotti. Donc daal vraiment, ni gars yi teelee jug ren, am naa yaakaar bu baax a baax ni dinañu musal ci affaire inondation, incha Allah.
Très bien, ñu wax ci wàllu études yi li nga xam ni mooy faral di jiitu liggéey yu rëy yu ni mel, ndax li waral laaj bi mooy état bi yàgg na dugali milliards yu bari ci wàllu waame, terewul léeg-léeg tu as même l'impression que xëy na waajal gi dafa xawoon des. Est-ce que Mënees na am certitude que ni def nañ études yi war ba bii la yoon milliards yi ci dugg yëpp ca bari lool. Wax dëgg Yàlla, yëf yi daal du mooy quoi li ñuy diir di ndox mi danañ ko jàpp sànni ji ci àll ba fu mooy dëkkuwaayu nit ñi.
Waaw, xam nga, gis nga boo jëlee ADM déjà. ADM ñoom seen étude dafa jiitu lii. Donc ndax boo gisee projet bi dafa am projet 1. Projet bu jeex. Gis nga projet 1 boobu foofu mu jaaroon Kër Massar daaw bi inondation yi amee foofa amul benn jafe-jafe. Études yooyu moo tax donc même études yooyu moom moo dugg ci projet bi moo tax ñu mën a anticiper nii.
Alhamdulilah.
Boo demee également ci gox yu mel ni ay Diamniadio yooyu, dañu am plan directeur d'assainissement bu nga xam ne déjà defar nañ ko ba mu yemb. Li ci des rek mooy ñëw appliquer. Donc fi mu toll nii, tout ce qui est étude yooyu def nañ ko, application rek moom moo des. Te fépp fu nga xam ne amul étude tam du ñu jël risque ñëw doo ko defee sax déjà. Su fekkee bailleur ñoo lay financé, ñu lay financé.
Duñ ko nangu.
Bu fekkee ni état la moom it defe naa du sànni xaalisam noonu ci àll bi comme ça. Donc vraiment études yi am na, liggéey bi dina tàmbali pour yi nga xam ne tàmbaleegul, yi nga xam ne tàmbali na tam mi ngi suivre un bon rythme ca am nañu yaakaar incha Allah dina egg ci jàmm ak salaam.
Gouverneur, ñu des ak yow ak sa capital bi nag. Pour Dakar gën a nurub capital nag, xanaa il faut que réglementation. Bu fekkee dama jum nga jubanti ma. Oto yi, sareet yi, pousse pousse yi, doo xam kan moo war a kambale fii, foo war a yem, ban zone nga war a circuler. Est-ce que laajul ak yoonal vraiment?
Waaw, yoonal gi sax Yàlla xam na ni am na, ndax plan de circulation bi boo gisee alkaati yi suba si ni par exemple booy xëy dugg biir Dakar wala booy génn ngoon si, gis nga plan de circulation bu am solo bu nga xam ne ñi ngi koy appliquer ci Dakar. Am na nag réglementation bu nga xam ne dafa jëm ci wàllu sareet yi. Xëy na application bi taxu koo ni demee noona, mais gis nga fan yi jamono yi passé yëpp ñu ngi ciy def ay waxtaan di woo dawalkatu sareet yeeg yooyu. Di leen di sensibiliser, di leen wax ak également bi nga xam ne amal nañ ko ak ñi nga xam ni ñoom ñoo la ñu bokkal yoon bi. Donc lii de wax nga dëgg nag, application léeg-léeg day sooxee ci dëkk bi. Ndax ku ne da ngay yaakaar ni yaay sa buuru bopp.
Dëgg la.
Alors que dafa mu loon am na ay textes yu nga xam ni vraiment ñëpp dañ ko respecté, ñu jaar fa la jaar la ko ci yoon. Ñëpp ñu ngi ciy góorgóorlu. Waaye dëkk buy màgg mooy ànd ak jafe-jafe yooya. Li ngay def nag lu am solo la mooy di sensibiliser, di wax ak askan wi, ñuy wax ak di yar nit ñi. Ba doo sax jar policier di taxaw ci mbedd meeg yooyu. Yooyu itam lu baax la. Mais vraiment ab réglementation bi moom am na. Application bi mi ngi am, dana sooxee nag, waaye ñi ngi góorgóorlu di wax di jubbanti ba heure bu nga xam ne lépp dina baax incha Allah.
Dëgg la, xam naa du yomb, mais dafa gën a war ci Ndakaaru comme dafa xat ca naam projet yi mag yaa ngi ñëw sax pour xëy na décongestionnement, mais teewagul. Faw ak yoonal am, bu ko defee ku ne xam fa nga war a jaare, parce que du borom sareet yi kese, pousse-pousse yaa ngi fi, tricycle yaa ngi fi, dafa sax rafetul ci image.
Wallaay Yàlla xam na ni loolu rafetul ca dafa ne war a nekk combat pour ñëpp. Tàmbale ko ci état bi, jaar ci collectivité territoriales yi ba ñëw ci société civile bi. Vraiment ku nekk nga bay ci sa waar.
Dëgg la.
Am na it gros porteurs yi loolu.
Voilà, gros porteurs yi également, oui.
ci jéemoon fan yële Waaw, ba nga gis léegi ni sooy seet bu baax si daanaka doo leen gis ci corniche bi. Donc ñoom dañ leen jox ay heures yu nga xam ne la ñuy dugg centre ville bi ak heures yu nga xam ne ci la ñuy génn. Biñ ko commencé appliquer aussi gis nañ ci am na fu mu tanee. Waaye nañu gën a góorgóorlu rek vraiment, parce que bu ñu bëggee capital bu jag, capital buy wuyu tur wa, il faut que ku nekk nga def sa effort.
Dëgg la.
Et puis ñu jéem a doxal li nga xam ne moom mooy yoon incha Allah.
Ñu taaral ko, ndax infrastructure sax li koy génne taar bi mooy loolu, ndax autopont yaa ngi fekk yëpp, waaye ba léegi daal mooy loolu. Yéen a sekkee nag njawee ni fu ñu jot rek lal fa julli mbaa ñu yendu fa. Taximaan yi lay bañ ñu mere moom. Monsieur le gouverneur, xam naa yaa ngi ci programme. Tey dañu installé directeur bu bees bu police nationale. C'est l'occasion de parler wàllu karange, agression yi Ndakaaru, péage gi, VDN gi. D'abord péage gi, est-ce que amuñu ñoom obligation assurer ñu ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy usagers yi suñu sécurité, wala état bi la war?
Waaw, gis nga wàllu sécurité nag moom état la war. Loolu ay kii la yu nga xam ni responsabilité régalienne yu nga xam ni mbiru état la. Donc ñu ngi ci def ay jéego yu rëy, di góorgóorlu, di yokk effectif yi, di yokk moyens yi, di yokk personnel bi également. Donc ba vraiment ñu mën a bañ a am sooxe yu bëri ci wàllu kaaraange. Ndax it ñëpp xam nañ ni boo defee kaaraange def kii ci côté bi, am na ñu nga xam ne ñu ngi xool nu ñuy contourner loolu, parce que loolu mook jamono ñoo ànd.
Dëgg la.
Mais vraiment ñi ngi góorgóorlu. Soo demee par exemple ci autoroute à péage bi, am na Compagnie bu nga xam ni gendarmerie spéciale. Ñoom rek ñoom ñoo yor foofa. Donc boo demee ci leen kit, ku nekk am na sa wàll booy joué ci ndox bi également ak la marine. Vraiment ci wàllu circulation bi ak police ak gendarmerie. Ñi ngi góorgóorlu nag. Ñi ngi aussi def coopération bi nga xam ni moo war, solidarité bi nga xam ni moo war entre les corps. Koo xam ne tey fii dina fa sooxe, keneen ëpp ko fa doole, jàppale ko fa, et cetera, et cetera. Donc yooyu ay stratégie la.
Am na solo.
Ci wàllu lutte contre terrorisme également, vraiment ñu ngi ci def ay jéego. Donc di prévention terrorisme bu yooyu, vraiment ñi ngi ci daal, ñi ngi ci.
Macha Allah, monsieur le gouverneur, RFM ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di la féliciter ci sa émission bu am solo bii ngay def ak yee bi ngay yee askan bi ci wàllu jub, jubale ak eggale réew mi ca kanam.
Macha Allah, jërëjëf Sall, Alhassane Sall, gouverneur am Ndakaaru, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Ni ñu koy waxee tey, dañuy teg ci toogu bi directeur bu bees bu police nationale, monsieur Seydou Bocar Yade. Ñu koy ñaanal mu dal jàmm, ndax xam ngeen ni ñoom seen kàttan ak seen matuwaay yu yemb mooy sunu dal, sunu kaaraange ñun askan wi. Leneen ci waxtaan wi tey ci suba pencoog RFM, wàllu wér-gu-yaram la bi yoon, wér-gu-yaram ak ñu jàmbaare LISCA booba ak léegi ci xeex bi ngir jàngoroy cancer. Seen chargé de communication la ñuy àndal, monsieur Oumar Diop. Sëñ Oumar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñi ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane, di nuyu auditeur RFM yi nga xam ni ñi ngi ñuy suivre actuellement, di rafetlu sa liggéey nag bi ngay def.
Alhamdulilah.
Ndax xam nañ ne engagement personnel mi ngi ci biir. Lu la groupe bi sax la, mais sa engagement personnel dugal nga ko ba nga xam ne rafetlu nañ ko bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Diop. Yéen ngeen engagé lool ci gunge, jàppale gi xeex bi ak jàngoroy cancer. Ci ku ne xam nga ni paj mi yombul ak fi jamono toll. Déjà fu ngeen ci toll ci njàppale gi ak xeex mi?
Waaw, cancer moom, comme ni nga ko waxee rek, faj bi yombul ndax cher na te metti na, gudd na. Balaa may dugg ci faj bi, xam nga LISCA moom li mu réalisé gum ci Sénégal, ñu bari teg nañ ci seen bët. Ndax yamuñu ci jàppale malade yi rek, mais jàppale malade yi dafay dem ba jàppale structure sanitaire yi nga xam ne fa la malaatu cancer yi fajoo, wala di dugg aussi dans la prévention. Ci loolu may lay xamal ni la hôpital Aristide Le Dantec tey, boo demee seen hospitalisation, mën naa wax ni ca ña fa gën hospitalisation la ci hôpital boobu. Te loolu LISCA moom moo ci intervenir. LISCA tamit gisoon nañ ni seen salle chimio bi c'était très fréquenté ba nga xam ne maladie dañ leen doon jox rendez-vous yu sori. Ñu amoon salle bu ndaw, ñu fexe fa teg defar beneen salle chimio bu bees tàq boo xam ni ëpp na ñetti yoon salle chimio boobu nga xam ni moom moo fa nekkoon. Mais réfectionner aussi ancienne salle ba, changer lal yi, def fa ay fauteuil lii yi nga xam ni yu mucc ayib. Climatiser salle bi, def lu mu tuddati fauteuil yu bees ak climatisation ak ay téléviseurs pour mettre au mieux les malades, mais aussi personnel bi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey.
Am na solo. Lan moo leen may loolu lépp? Lan ngeen ci am comme ndëgër laay? Ñan ñoo leen gunge? Ñan ñooy partenaires yi?
Waaw, hôpital Le Dantec, loolu ñu fa def, li ñuy gën a gunge mooy surtout bu dee saalu chimiothérapie bi, mooy pharmacien yi. Ndax ñoom dañu am li ñuy wax Biopharm, benn société nga xam ne ñoom ci seen association la, ci LISCA la ñu bokk. Ñoom ñoo dajale ci seen i teg ci seen i comptoir ay pot yoo xam ne LISCA moo leen ko joxoon. Askan wi ku jënd garab def ci as tuut. Loolu ñu dajale ko, mais ñoom tamit ci seen bopp, pharmacien bu nekk nga yëkkati dara dolli ci. Mu nekk xaalis bu xaw a takku.
Am na solo.
Ñu engagé wu pour réfectionner lu mu tuddati hospitalisation boobu. Saalu chimiothérapie bi, yeneen ni partenaires yoo xam ne ñii bitim réew lañ nekk, ñii ci biir réew mi lañ nekk. Ñoom ñu gis, ñoom la ñu def plaidoyer bi auprès de ñoom, ñu joxe, ñu dal di tabax loolu. Mais dinañ dem aussi ba ci région yi, parce que xam nga cancer dafa yemul Ndakaaru rek, ci biir Sénégal yépp la wër. Région yi, bu ñu fa demee, en général dinañu fexe former sage-femme yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox-goxaan yi, jàngal leen nan la ñuy saytoo surtout cancer buntu butitu njurukaay ak cancer ween. Mais du ñu yem ci jàngal leen rek, dinañ leen jox tamit jumtuwaay appareil cryothérapie boo xam ne bu ñu saytoo buntu butitu njurukaay bi, buñ ca gisee benn ayib, maanaam ay cellule précancéreuse boo xam ne nekkagul cancer, ñoom dinañ ko mën a faj sur place. Ndax traitement boo xam ne yow nga nar a jóge ba Tambacounda wala Kédougou pour ñëw def ko def si Dakar, yaakaar naa ni approché leen, former leen, jox leen jumtukaay bi ñu koy traité.
Am na solo.
Ci kaw loolu waragum nañu district sanitaire yu bari du Sénégal, daanaka mën naa wax traversé nañ ko nord, sud, centre ak yépp. Defagum 28 districts sanitaires, jox leen appareil cryothérapie boobu nga xam ne mi ngi jar 2 millions 500.
Macha Allah.
Kon loolu yëpp nag ay partenaires ñooñu ci gunge, ndax loolu li ci ëpp li ñu koy def ci Octobre rose lay doon.
Dëgg la.
Partenaire mu mel ni DP World, ñu koy jaajëfal. Daanaka presque pendant 3-4 ans moom moo ñuy accompagner ci loolu. Ndax déplacement dans les régions, xam nga ni dina coûter très cher.
Mais jar na loolu lépp ñu koy fësal nag. Xam nga Sénégal tamit naam am na fi ay doxalin yoo xam ni d'accord, ça honore ñu koy wax ay di def ci nëbb ak suuf ak yooyu sutura, mais buñ ko fësalul, nit ñi duñu xam ni ndekete lii nuy gis ni ci dëkk bi du rek état, parce que état, benn état mënul def lépp. Am na de valeureux donateurs ñu jar a kañ, ñoo xam ne ñu jar a roy lañu.
Waaw, effectivement, loolu nga wax, parce que dina tax sax ñeneen roy leen ci li ñuy def. Ndax boo ko fësalul, effectivement ñun ñu ngi ciy wax, ñu ngi ciy def. Mais di wax ni yéen aussi yéen a ñuy jàppale ci fësal bi.
Merci.
Ndax tey jii li may wax nii, xam ne ñu bari ñu ngi koy dégg. Te mën nañu xam ni ak ñoom mën nañoo def ci lii.
Dëgg la.
Loolu ku mel ni Lonase dina ci def, ku mel ni lu mu tuddati Orange dinañu accompagner. Ay Expresso ak ñooñu ñëpp, pour ne pas faire de la publicité.
Mais non, loolu kay du publicité, wax ko ca kaw. Man maa du publicité, lu baax la pour askan, pour penc.
Voilà, ay sociétés yoo xam ne sax dinañu accompagner ci yeneen fàllu. Ku ci mel ni Dakar Dem Dikk, dinañu may ñuy def ay message de sensibilisation ci biir bus yi. Dinañu may ñuy taf ay affiche ci kanam bus yi durant le mois d'octobre. Dinañu accompagner ñuy def ay dépistage, parce que li ñuy def li muy rëy bari noonu, c'est parce que dafa am ñu nekk ci ginnaaw.
Dëgg la.
Tey jii nii appareil mammographie bi nga xam ne ñu ngi ko teg fële hôpital Roi Baudouin. Mais appareil boobu ay valeur 160 millions la am. Mais ambassade Japon moom moo ko financé. Donc comme daf ko jël hors taxe, ensuite Fidji mi nga xam ne mooy defar appareil bi wàññil ko ko. Mu dikk ñi 98 millions.
Dëgg la.
Ñu teg ko Roi Baudouin ba pare nag ni tarif bi dañ koy yombal, dañ koy def tarif social. Ndax mammographie bu dul Octobre rose yaa ngi fay 40 000 ci yeneen hôpitaux yi. Di fay 60 000 wala 80 000, voire même 100 000 francs dans le privé. Ñun nag bañ ko fa tegee dañ ngi 5000 kese. Ku ko am durant toute l'année, di nga def sa mammographie.
Am na solo. Xanaa c'est l'occasion ñu tàllalaat loxo ñi am cay def ngir Yàlla rek.
Waaw, tàllalaat leen loxo ci foofu sax laay gën a insister, ndax li may wax yëpp, leneen lu ci ëpp solo li ñuy def tamit mooy accompagner malade yi ñi nga xam ne dañu am feebaru cancer ba pare. Ndax soo gisee souvent ñuy def téléthon, téléthon boobu dañ koy jagleel lu ñu ci collecté rek, dañ koy jagleel uniquement pour jàppale malade cancer yi. Dañ ko ubbil sax benn compte spécial BOA. Nga xam ne lu ñu fa versé, du ñu ci laal dara pour def ci leneen. Jàppale malade rek. Daaw ak ren bi ñu defee mois de daaw bi ñu defee suñu téléthon au mois de février 2020, jotoon nañu am 145 millions.
Ah, c'est bien.
Yàlla def presque 500 et quelques dossiers nekkoon suñu kaw table. 500 et quelques dossiers ñu étudier leen. Jël malade yooyu en charge.
Man ne su la am benn adresse wala numéro téléphone, xam naa numéro compte du yomb a jàpp bu dee rajo la, mais au moins un numéro téléphone boo xam ni déjà ñi bëgg a jokkoo ak yéen danañ ko mun, sëñ Oumar.
Waaw, dinañ joxe numéro téléphone bi, LISCA 825 30 827 30 45.
827 30.
Mais li ci ëpp solo sax, li gën a yombal nit ñi, mooy dañuy joxe numéro Orange bi nga xam ni ku bëgg a dimbali, mën nga ci jaar directement joxe.
Yaa ngi ak numéro bi?
Waaw, maa ngi ak numéro bi. Boo jafee #144#626# rek, da ngay dal di dugg ci compte Orange Money wu LISCA. Loo ci dugal, c'est directement ca compte boobu li jëm. Pour jàppale malade yi. Mais li ñuy gën a nag métti lu actuellement nii mooy xaalis ba ñu yoroon. Moo wax ko février ba ci mois de mars bi, dafa def, Yàlla dafa def mu jeex.
Dafa jeex, waaw.
Malade yi ñu doon gunge ci seen faju nekk dans le désarroi. Day ngay gis ku ñëw ñu ne la: ah, cure bi kat, bu fekkee da ngay def chimio wala da ngay def leneen, lii kat bu ñu la ko defalee beneen yoon yaay jël sa bopp en charge. Nga jaaxle ba ngay toog ci suuf. Am na sax koo xam ni ba ñu ko waxee loolu dafa toog yëkkat di jooy. Parce que daf ni moom bu ko LISCA jàppalewul, wax dëgg Yàlla amul feneen fu mu ko yaakaare fu dul fii.
Xam naa mbas mi tam gën na yàq lépp de, ndax dafa nëbb feebar yépp ba mu des corona rek.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Corona bi moom d'ailleurs suñu téléthon bi sax espéré woon nañu am plus. Mais dañoo jeexal téléthon bi, dugg ci recouvrement rek, mbas mi déclaré wu. Bu ko defee ñu nit ñi fàtte lépp, jublu ci mbas mi. Mais yaakaar nañ ni comme mi ngi wàññeeku léegi. Ah, te cancer moom mi ngi fi. Gën a ëpp sax li muy faagaagal ci doomu aadama ci mbas mi. Donc kon ñuy lancer appel vraiment aux populations, aux bonnes volontés, aux autorités. Encore ñu jàppaat ci xeex bi ndax ñu mën a continuer di jàppale vraiment malade du cancer yi nga xam ni LISCA rek la ñu yaakaar.
Incha Allah.
Ñun amuñu ci nag xëj ak seen. Amul Soxlawul sax nga fay xam nit. Sa dossier boo ko dugalee, dañ koy instruire comme ni mu war a jaare, jox ko assistante sociale, mu ko xoolee xam ni yow muy yelloo nga jàppale daal. Ñu jël la en charge. Yow buñ la xasee ba jël en charge, bu tànk xaalis a nga fa. Booy dem hôpital, yow sa paas dong ngay lijjanti dem hôpital. Lépp ñun ñoo koy fay. Duñ la jox xaalis nag malade bi, mais ñun dañuy fay directement hôpital bi.
Noonu la.
Bu laajee ak garab, ñu dem pharmacie jënd garab yi, jox la ko, waaye pour bañ a jox xaalis bi nga dugal ko ci leneen.
Non, loolu am na solo. Xam nga, waaw, soxla yi dafa bari jamono, moo tax war nañ di gën a dandale contact yi ci wàllu xaalis ci lépp nag. Waaw, mais quand même prise en charge moom dara gënu ko. En tout cas ñu ngi leen di gërëm bu baax LISCA, ñu jara kañ ngeen Oumar Diop, ñu ngi leen di gërëm, di gërëm toute l'équipe ak ñi fent xalaat beeg ñi ci ànd ak ñoom ñëpp.
Jërëjëf El Hadj Assane, di remercier sama présidente mi nga xam ne moom moo def confiance ba ni ma bu amee yu mel nii rek.
Voilà.
Mën nga ma sax bañ a tàggu ta wax.
Jërëjëf.
Jox ma ko information.
Ñu gërëm Adja Awa Mbaye it, moom it ba waag léegi mu jàpp ci rek. Xam nga Awa, waaw, moo ñu jokkale ak yéen.
Mais équipe bu RFM yëpp ak TFM yëpp daal laay wax.
Très bien.
Jàpp ci xeex bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di gërëm.
Jërëjëf Omar, jërëjëf Omar Diop, chargé de communication LISCA bi taxaw ngir xeex ak jàngoroy cancer, jàppale ñi ko amee ak gunge gi ndax xataay jamono. Macha Allah, réalisation yi am solo yi nu def, waaye fii nu toll tembe tembe nii mooy lañ daa dimbalee mbokk yi moo xaw a jeex. Kon képp koo xamante ni am nga loo xamante ni xalaat nga ni mën nga ko caa def, LISCA nga dem wutal ca ñoom ak foo mën a fare, moo xam société la, moo xam fondation la, moo xam doomu aadama bu Yàlla baaxee la, du ci yàq dara, surtout jamonoy koor gi ñu ne ndimbal moom nu mu gën a yaatoo, wér-gu yaram, wàllu dund ak lu mu mën a doon rek nit ñi jël. Abdou, amoo doléance ma fësal ko. Waaw, kon macha Allah, Yàlla sant yàgg. Ci kanam tuuti ci 88 628 14 14 rek ñu waxtaan ab diir ci réew meeti, ci li koy defar, li koy moytul ak yàq, ndax ni ñu ko waxee jamono xat na lool. Waaw, Sénégalais yi di leen encourager, ñu am jom ca am ngor lañu. Waaw, nit ñi sag rek la ñuy demee. Ñu yendoog jàmm.
Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future. Oh, whoa, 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 whoa.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Seydina Oumar.
El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar waay.
Ñu ngi lay ziar bu baax fa la ñaanal Yàlla.
Ñu bokk lépp.
Wax dëgg Yàlla, kii ko du kooku lu mu wax noonu, wax dëgg Yàlla, population sénégalaise, man maa ngi leen di ñaan vraiment ñu def luñ ci mën quoi. Rawatina vraiment ñoo xam ne Yàlla may leen ab tuuti.
Dëgg la.
Puis c'est El Hadj Assane, tey jii boo demoon ci àll ba laa la wax, jigéen ñi amee cancer bi. El Hadj Assane, sonn nañ de, sonn nañ trop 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 trop. État bi nag, wax dëgg Yàlla, du question deful, mu ngi def lu mu ci mën. État bi mu ngi def lu ma te état lu mu war a def dafa rëy, dafa yaatu. Léegi nag boo nekkee si ab réew, moo xam privé nga, moo xam public nga, Yàlla may la tuuti, vraiment ñu ngi lancé appel, nañ jàppale vraiment les cancers ci Ci waaw, les malades.
Les malades.
Tey nag Alaaji Assane, lu ma gën a kontaan tey, tey ñi doon coow fan yëpp ci affaire diw dina ci du fi amee, dina fi am.
Lan la?
Tey le professeur ma ne temps yi passé RFM mat dafa invité benn waay dëkk fële Touba. Attaqué fii laa la chinois yi, attaqué fii kii jiw ren du fi am, ci dina am, du fi am. Léegi nag ren le professeur Moussa Baldé, ministre de l'agriculture, tey ci mooy invité ci face à la presse avec le gouvernement. Tey moom dina leeral ñëpp te def na Olof Ndiaye dafa na le carrément tungule du teew ñuy nataal. Képp ku bëgg a képp ku soxla kii lu ren ci campagne arachidière bi ren, dina leer tey. Te professeur Moussa Baldé, il sera face à la presse incha Allah tout à l'heure à 10 heures, bureau administratif.
Incha Allah, merci Omar.
Merci, jërëjëf, incha Allah, merci, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu jégalu mbokk yi ci qualité sonore bi xaw na des tuuti. Xam naa nit ku woor moom loo ko tegal ci noppam rek. Ñu jégalu ci xajam gi aslëf ci wàllu jokko bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Assane Gueye, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Yal na Yàlla xeb dolli. Man la Ngunda Diop Mbos.
Yow la?
Ngunda Diop Mbos.
Ah, Diop Diop, bisimilah.
Assane, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa technicien yi nga àndal ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Waaye tamit di nuyu képp koo xamante ne si jamono ji yaa ngi teewlu di déglu RFM.
Jërëjëf.
Waxtaan bi nag am na solo, xëy na kooku élément boobu jàll.
Lu ñu ko mën ci dimbale rek doyul, lu ñu mën ci jàpp. Fexe ba ñuy feebar feebar bi wér. Lu ñu ci mën di def rek, moo xam muy état, muy ku manti doon, yaa xam ku mu manti doon, koo xamante ni si Yàlla dénk na la kom. Da nga mën caa jàpp rek def ca.
Am na solo.
Waaye tolluwaayu réew mi jamono ji fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla nañu fexe ba état bi na gën a jàppale àll bi, taxawu leen. Assane, parce que boo amee seetlu ay bis bu nekk dinaa jàmbat diggante Mbos ak Guinguinéo, yoon wi yàqu gi foo ko àpp rek romb na ko. Nga xam ne antenne libre bu mos a am rek wax nañ ko ca. Ñuy ñaan président Macky Sall mu fexe ñoo defaral yoon woowu. Te ñun waa Mbos wax naa ko, ñaari yoon la ñu am. Beneen yoon bi mu ngi jugee panel jaar Mbos jaar Touba Mbella. Yoon woowu moo dem Mbirkilaan, jugee fa dem Segre Seko Segre Ngata. Yoon woowu moo dem Wanaar, waaye daanaka boo amee seetlu mooy Saalum. Kon tey nañu gën a taxawaat jàppale ñu.
Dëgg la.
Yéen nag RFM ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Jërëjëf.
Am na solo, jërëjëf. Ñu am yaakaar kilifa yi dégg la ni nga ko waxee pour ñu gën a góorgóorlu ci yenn yoon yi ci biir réew mi ginnaaw yoon yu mag yi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Alaaji Xaas Mbay la Mbàkke Bool.
Tey moom da ngaa
Tey damaa jàpp courage de, tey damaa jàpp courage.
Ah, tey xaw ma loo xëddee moom, mais vraiment xam naa menu bu baax ba nga gis tey moom.
Ah, comme tey la 16 moom damay sama xel day dal daal.
Ah, surtout guddig Laylatul Xadr tey gi. Bu ko fàtte ñu fàttali ko mbokk yi.
Waaw.
Ah.
Man guddig Laylatul Xadr.
Gaa yi wàññi nelaw yi, yokk ñaan yeeg julli gi.
Wàññi nelaw yi, waaw, xam waaw, yaa ma gën a xam waaw.
Ñu ñaan ki jara ñaan. Ki nga xam ne daf koo bari lay ca soxla doyowu ko dara dara.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Wala mu mayal di la ko xoole.
Alaaji dañ lay ndokkee di la ñaanalaat rek.
Jërëjëf Mbaye.
Ndax tey li nga indi am na solo lool. Rawatina man fii ma dëkk ci Mbàkke Bawol, xam nga ñun alaaji hôpital amuñu ko, ñun maternité lañ yor 1930 ba léegi moom lañ yor.
Hôpital amul Mbàkke?
Amu fa fi ne boo faxajee fi ne Yàlla xam na ne faaw ñu yóbbu la Kaolack wala Njaareem wala.
Ah, Kaolack sori na, Matlabul Fawzeyni nga fa, Touba yow tam.
Moom laa
Mbàkke Touba kay soriwul.
Non, sori na trop alaaji, nañu dimbale fi ne suñu soxna yi nga xam dañuy wan.
Waaw, Mbàkke kay war na am hôpital moom, dama foogoon ne.
War a hôpital bu baax la war a am.
Waaw, dëgg la.
Vraiment nañu dimbale boole ñu ci loolu.
Léegi da nga koy wax.
Loolu dafa am solo.
Wax ko autorité Mbàkke yi, dégg nga, xam naa ba am.
Autorité Mbàkke kay ñu ngi may lool nag lañ tumuraanke bu baax a baax nag. Loolu lañ tumuraanke bu baax a baax autorité yi nekk Mbàkke.
Waaw, d'accord.
Moom lañ tumuraanke bu baax a baax.
Loolu moom doléance bi jàll na, dégg nga.
Doléance moom comme jàll na.
Jàll na.
Dañ koy jooy ko comme la ma la waxoon démb nag, suñu oustaz bi nga xam ne Cheikh Tidiane Serif. Ñu ngi koy ndokkeel di koy ñaanal parce que université Bambey la nekk. Di jàngal xale yi xam-xam. Kooku dañ ko war a ndokkeel ñaanal ko.
Am na solo. Dëgg Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla guddalu fanam. Ak sëñ Moustapha Diop Papis nekk moom di bu baax, di xale bu yaru bu baax. Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Xaas. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam Alaaji Assane.
Waaw soxna si.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Waaw, man sa émission bi dama koy déglu tous les jours, même su dee duma woote. Mais plaidoyer LISCA boobu moo ma yëngal tey ba ma woote.
Waaw, jërëjëf.
Waaw keñ, doon la sant di la gërëm ci li ngay def déjà ci population bi.
Jërëjëf.
Mais di am Yàlla yaakaar, am tawxiit, gëm ne sa baat bu sell boobu soo ko dugalee ci def opération LISCA ni nga defee opération Corona, affaire bi dina am lu mu joxe.
Incha allah.
Ginnaaw Yàlla yaakaar nañ la ci. Man nag su ma wootee, c'est parce que dama bëgg apporter témoignage. Parce que dama am expérience ak ñoom.
Waaw.
Voilà, donc li kooku wax yëpp pour dëggal waa xeet bi ne dëgg la.
Oumar Diop.
C'est pas du association boo xam ne da nga soxla xam nit wala da nga soxla am lu la fa yóbbu. Kayit yu wóor daal suñ la ko joxee, ñu jox la adresse bi nga dem fa. Soo joxee sa kayit, dinañ la woo, dinañ la teg ci yoon, dinañ la conseiller, dinañ la accompagner.
Taxaw la, très bien.
Taxaw la. Hôpital Dantec yooyu aussi mu joxe expérience bi. Dëgg la. Vraiment service public la boo xam ne soo demee, en tout cas partie bi ñuy traité loolu, service bu am, on va dire service bu réglementaire, service bu baax nga fay fekk ak nit yu am yërmande. Defoon naa foofu professeur Diop moo ko jiite.
Dëgg la.
Donc taxawu bu wóor nga fay am.
Très bien, am na solo.
Vraiment dama teniroon def témoignage boobu. Dalal Jàmm aussi ñu ngi siy def seen liggéey.
Dëgg la.
Mais
En tout cas ku baax nga yow tam, waaw, ndax ku baax rek mooy gis lu baax. Jërëjëf.
Xaalis bi jeex na, je pense. Et man Bi ma leen déggee si yow dama bëgg, parce que dama xam ne macha Allah bi ñu lay suivre ba léegi. Macha Allah, loolu laal moo gën loolu laalu.
Ah, très bien, jërëjëf. Yàlla
Ginnaaw Yàlla, yal na Yàlla defar yëpp.
Lu jot yomb, jërëjëf.
Képp ku sonn si malade façon yooyu, yal na leen Yàlla may xéwal.
Amiin yaa rabbi.
Te LISCA bi, liggéey bi mu ci def aussi, yal na ko Yàlla mottali.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Te yow tamit nga jàpp ci bu baax, jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf soxna si, Yàlla fay la yiw. Am na solo di fësal yu baax yi. Waaw, dafa am solo vraiment, qui peut le plus peut le moins. Waaw, ku mën a fësal lu bon, mën a fësal lu baax ak ñi baax. Waaw, góor dafay yokk jàmbaar. 88 628 14 14. Ñu gërëm waa LISCA bu baax ndax seede yu am solo yooyu leen doomu aadama yi seedeel. Abdou, Abdou, koor gi naajagul nag yow tam. 88 628 RFM, 88 628 14 14. Allo, allo.
Allo.
Cheikh bi doonu baal fay rajo bi. Waaw, doo arrêté rajo bi ah. Doo fay rajo bi.
Allo, oui, allo.
Waaw, Cheikh bi.
Alaaji Assane, maa ngi lay siyaar.
Yàlla nangu ziar.
Yow su ma dégloo kii rek damay bég parce que dama bay fàttali ko sunu benn maam, Alaaji Ousseynou Seck. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Te li ngay def ci réew mi, li nga wax ci réew mi, lu am importance la.
Jërëjëf.
Lu ñuy jooy, dañu am problème boo xam bi diggante Paal ba Ross Béthio.
Waaw.
Amul benn jaarukaay ci dëkk yu mag ñoo nekk ci digg bi, te am na ay ñoo xam ni dañuy malade, du ñu am oto bu leen yóbbu tool, no yoon amu fa, courant amu fa. Gis nañ am lu jël ci nguur, jëm ci nguur ci Abdoulaye di nekk foofu indi ndox. Moo indi woon Lac de Guiers ba foofu. Boobu ba léegi dara amatu fa. Diggante nun ak wàll wala ci Sawañ ak yooyu.
Waxaatal Waxaatal bërëb bi, diggante fan ak fan.
Diggante Paal.
Paal. Malheureusement dagg na. Waaw, Paal jàpp Ross Béthio, jot nañ ko caa dégg. Nee na ñu jàppale leen ci wàllu yoon, ndax yoon yu naqari, surtout rawale gi ñeel malade yi. Am na solo. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Abdou, ñu taaxirlu beneen auditeur.
Setoo yi ni set, set si sa xeloo ni set, set si sa jëfoo ni set, set si sa xoloo ni set.
Asalaamaaleykum.
Alaaji Asan.
Waaw, kooku.
Waaw, man de benn Sénégalais laa bu lay déglu. Mos a wax ci sa rajo benn yoon. Mais dama lay déglu te gis naa njariñ ci li nga xam ni moom ngay wax. La ko mënoon a avancé it lay xalaat nag man. Maa ngi lay sant di la gërëm nag.
Jërëjëf.
Ndax li la nit ñi ñaanal yal na la dal.
Amiin, ñu bokk lépp.
Ci lu baax.
Ñun yaram.
Bëggoon naa am sa numéro téléphone nag, woo la waxtaan ak yow.
Incha Allah, boo raccroché wul. Waaw, allo.
Waaw.
Waaw, réseau bi mooy daw. Allo.
Waaw.
Waaw, allez-y.
Numéro bi rek laa soxla.
Numéro bi, waaw, da ngay garder ligne bi rek, dégg nga.
Waaw, ma téye ko.
Waa kay, boo jotul rek nga yónnee ci bataaxal, boo bindee rek ma yëglu incha Allah. Maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di gërëm bu baax internautes yi di nu ziar ak yónnee encouragement. Léeg-léeg day fekk ne njàng mi mooy xaw a dul yomb ci ñëpp, waaye mun nañoo jukki ku mel ni Daour Tall. Yëg naa yónnee bi, maa ngi lay ziar bu baax. Kumba Ndaw, soxna Kumba, jërëjëf, n'est-ce pas? Ak sekkee nag njawee ni nga xam ni ñoom dañuy préféré li ñu war a duggee ci serveur beeg yooyu ñu xëddee ko, waaye xam naa ñu ngi ñuy jàppale, ñu ngi ñuy ñaanal. Abdou, jërëjëf. Ñu yamale fi waxtaan wi, sinon rek danañ déborder ti commercial bi attaqué ti maak ñoom doy baan.